Rakk nga, sama xarit nga, ñu ngi lay féliciter encore présence bi nga xam yaa ngi koy def. Monsieur le ministre sport, ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu sa ñaatango ministère yi ñu fi nekkal, Moustapha ak Samba Sy, di nuyu ñi nga àndal ñëpp. War a waxtaan ci budget boo xamante ni moom lañ la war a nattal mu war a dox 2024. Budget bi toll ci 42 milliards crédit engagement, crédit paiement 37 milliards 883 634 815, augmentation 14 milliards diggante 2023 ak 2024. Bi ñu joxee ministère bi, tegal nañ la ci maanaam yokk te budget boo xamante ni mi ngi toll ci 14 milliards 501 mille 266 201 mille. Augmentation boobu nag, c'est sûr que xam naa politique pour récupérer Guédiawaye bokk na ci moom. Bëgg nañ aussi, monsieur le ministre, ci laaj yi ñu la war a laaj, ku si mel ni stade bu Mbacké, nga xam 12 at Macky Sall yi stade bu Mbacké mënut a àgg. Lan mooy gàllankoor bi? Ku ne xam na ni dañuy wax ni sport, c'est un transfert compétence, d'accord, parce que mairie yi ñoo ko war a yor, mais mairie yi amuñu capacité ak koom-koom pour mën a defar stade, mënuñu ko. Président de la République sax, pour mu defar ay stade, dafay am coopération ak Chine pour ñu mën ko defar stade, wala mu am coopération ak li nga xamante ne moom mooy waa Turquie pour ñu mën defar stade. Mais askan nag, comme président de la République moo mën a am loolu, askan nag maire yi nga xamante ni amuñu benn yoon boo xamante ni mën nañu am yenn moyens yi, ndax maire yu si bari si damay faral di wax jànguñu, ngelaw leen yóbbaale rek ñu nekk ay maire. Kon jàpp naa ni loolu il faut que ngeen xalaat ko. Loolu moom tax ngeen li nga xam mooy hôpital fi nga xam mooy stade bu Mbacké, bëgg nañ ngeen jàppale ñu mu àgg, ndax ndaw ña fa nekk, monsieur le ministre, sonn nañ, amul fu ñu def entraînement. Kooku bëgg nañ si taxawaay bu mag. Monsieur le ministre, li sama collègue benn député waxoon am na, la fédération de karaté mi ngi nekk maanaam 196 kii la association la, 150 yëpp pour que maanaam ki fi nekk ñu war a démissionner wala ñu war ko dàq. Bi fi Amadou Ba nekkee, wax naa si ak moom, mais ba fi muy wax ak yow, dossier amul suite. Est-ce que yow ñëw nga pour régler problème boobu noonu? Parce que Amadou Ba bi nga xamante ne moo yor intérim bi, ñoom déposé na loolu pour que maanaam ñu régler ko, mais malheureusement boobu léegi demul. Lan nga si pare pour def loolu? Man na xam naa la bu baax, parce que bi ma lay xam nekkoo DDI, nekkoo LONASE. Booba man ak yow ak suñu benn xarit Saw Daas Saliou Saw ñoo daa ànd, ñoo daa añandoo. Xanaa da nga fuuy fàtte ma, mais en tout cas sama xarit nga woon, parce que te bi lay njëkk a nommé DDI, man maa la informé loolu. Yow xam nga loolu. Da lay nommé conseil ministre DDI, man maa la woon ne la tey Macky Sall da lay nommé DDI. Mais malheureusement, xam nga man boo xoolee ni may waxee rek, nga xam ne ñoom ñëpp am na fu ma jaar ak ñoom, parce que awma benn yoon bu ñu am si complexe ci ñoom complexe, parce que ñoom cëru àddina lañ yor da day jeex. Man cëru Sëriñ Tuubaa laa yor. Moo tax ñun ci suñu programme un, incha Allah, bu ñu Yàlla mayee ñu jël réew mi, danañu gën a suqali sport ba pare gën ko yaatal, ndax gis na ni sport ni muy doxee sax, football rek daanaka mooy dox, te leneen yëpp dafa war a dox, yéen yi nga xamante ni yeneen fédération yi la. Mais monsieur le ministre sport aussi, bëgg naa ñu rendre hommage ki nga fa remplacé, muy ki nga xam mooy Yankhoba Diattara. Liggéey na liggéey bu rafet, mais bul fàtte président de la République maître Abdoulaye Wade moo ñu njëkk a bégal ci sport, ndax coupe du monde bi nga xam ne ñoo qualifié woon te président Macky Sall toogoon ci oto, man ma jàppoon ci porte bi jamono yooyu noonu. Boobu yàggul, maa ngi foon. Boobu Macky Sall ngi toog ci kaw oto, man maa ngi jàpp ci porte oto bi, Ablaye Wade nekk ci kaw ñoom. Ablaye Wade moo ñu njëkk a bégal ci sport. Ñun lépp lañu fay fekk. Yow doomu Ablaye Wade nga, suñu xarit nga. Moustapha doomu Ablaye Wade la, rakki Macky Sall suñu xarit la. Réew mi ñun ñoo ko. Ku ne xam na ni sport, ministre sport dafa ko dañ fa détourné xaalis bu bare bari ci li nga xam mooy fonds Covid bi. Tey bu fekkoonte ni tey ji yoon am na ci réew mi, ñi nga xam ñoo nekk ci ministre sport ñu détourné xaalis boobu noonu, du ñu nekkaat di excédé di fekk li nga xam mooy seen poste yi. Mais malheureusement yoon amul, yoon ñaari côté lay doxee. Jàpp na Ousmane Sonko, jàpp na Cheikh Abdou Bara Dolly, jàpp na Bassirou Diomaye Faye, jàpp na Karim Wade, mais kenn ku bokk ci Macky Sall yoon du la jàpp. En tout cas yoon mi ngi nii, 2024 soreetul. Man maay le meilleur candidat, doomu daara. Bu ma jëlee réew mi 2024, dinaa jël suuf si teg ko ci yoon. Képp ku sàcc àllu réew mi dinaa teg ci yoon. Si vous remercie, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, honorable. Merci beaucoup, honorable. L'honorable Ami Yeya Diallo a la parole pour 4 minutes. Elle n'est pas là. Je passe la parole à l'honorable Fatou Ba.
Pour 3 minutes. Et l'honorable Adama Boukounta Thior, la suivante.
Merci, merci beaucoup, madame la présidente. Monsieur les ministres, maa leen di nuyu, di nuyu seen collaborateurs yi ngeen àndal, di nuyu sama collègues yi, députés yi fi nekk, les journalistes ak 12e gaynde yi nga xamante ñoo accompagner monsieur le ministre. Monsieur le ministre, man lu may wax bëriwul si wàllum stade Cambérène bi. Xam nga daaw ku nga remplacé ki moom dafa ñëwoon foofu def fa pose première pierre. Buñ ko laajee stade Cambérène, posé na première pierre pare mu dem, te déjà budget boobu voté woon nañ ko ba pare. Buñ ko voté pare nag, léegi ñoo ngi xaar ba léegi fan lay stade bi di toll, te bëgg nañ nag stade bi pare fekk 2024, parce que budget ba voté nañ ko, te beneen budget tamit moo ngi fii di ñëwaat nar ko see fekkaat, parce que doomu Cambérène yi nag soxla nañ seen stade. Beneen bi mooy wàllum terrain jamono bu nekk Cambérène. Boobu terrain bu nga xamante ne jeunes yi ñoo fa doon football, mais léegi terrain boobu dañ ko def di fa parc ay oto, loolu moo fa nekk. Parc lañ ko def ay camion, ay épave, loolu moo fa nekk ak ay camion poubelle. Terrain boobu daal bëgg nañ ak synergie ak monsieur que ministère de désenclavement ngeen génnee loolu noonu yëpp, jeunes yi mën a récupérer seen terrain boobu, ñu si mën a football, parce que genn wàll jeunes yëpp si kii bi la ñuy nekk, si géej gi la ñuy dem di football, di fa entraîner. Suñu paree dem dugg si ndox bi sangu, lépp mën na cee xaj, te loolu àndut. Bëgg nañ daal stade Cambérène bi mu ngeen taxaw si jàppale leen bu baax a baax, parce que ñoom il compte vraiment sur vous pour mu mun a yeggali. Léegi beneen bi, sama naataango bi nga xamante ne moo ngi fii, moom moo yóbbante, parce que dafa fekkoon ñu clôturer liste bi, maanaam si wàllum Linguère. Linguère, waa Daara Jolof daal soxla nañ stade pour nga barkee ji, soxla nañ stade pour ngeen taxawu leen bu baax, parce que nee nañ jeunes yi nag am nañ fa ay jeunes talents yu fa nekk, vraiment ay footballeurs ñoo fa. Barkee ji du pël yi ñoo fa nekk rek di sàmm wala di def leneen, mais am nañ ay footballeurs. Comme ça ngeen encadré leen, jàppale leen, financer leen, accompagner leen, ñu mën a intégrer ci équipe nationale bi. Ñu maa ngi leen jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, honorable. Merci beaucoup, honorable. Honorable Adama Boukounta Thior.
Merci. Merci, présidente Sira.
Pour 4 minutes. Et l'honorable Ami Ndiaye se prépare.
Nuyu naa la, sargal la foofu nga toog, yàlla nga yàgg di toog foofu. Di nuyu monsieur le ministre des Finances et du Budget, di nuyu monsieur le ministre du Travail, di nuyu monsieur le ministre des Sports ak équipe bi mu àndal yépp. Waaye ci biir équipe ba muy ci nuyu suñu frère Ngom Ñaa, muy nit ku baax, nit ku am yitte. Maa ngi lay joxaale nuyu Mame Fatou Ndiaye bu Fatick. Monsieur le ministre, d'abord dama lay féliciter ci sa nomination bi son excellence defal à la tête de ce département, mais également di féliciter son excellence ci réalisation lu mu yi mu def ci wàllum sport. Ndax boo seetloo, defar na des stades au niveau national, defar ko dans les régions, wàcc ci département yi. Ñun nag département de Foundiougne jotaguñu suñu bos, waaye ñu ngi koy xaar bu baax te yàkkamti ko lool. Département de Foundiougne nag mu am benn stade mu nekk à Sokone, bokk na ci stade yi ñuy gën a utiliser. Stade boobu nekk ci état boo xam ne les murs sont tombés en ruine te màgget na torop, même les tribunes sax kenn ñemeetu ko utiliser. Ñu lay ñaan après nga dugal fa sa loxo. Monsieur le ministre, ñi nekk club di basketball dans le département de Foundiougne aussi, ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale leen. Monsieur le ministre, département de Foundiougne mu am zone boo xam ne les îles du Saloum lañ ko tuddee. Mu nekk zone boo xam ne ay mbër yu bari fa la ñu sokkeekoo, ku su mel ni luy Doudou Bakassar, mu nekk ancien gloire, mel ni Yaxya Diop Yékini.
Daara yi duñ la fal. Doomu daara yi ki ñuy fal mooy candidat bi nga xam ne bu dal la.